Yéen kaay ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fast track di modd wasa wasa gi Macky Sall woote, L'Observateur na nañu justice bi ma nga ca bil. Yéenekaay bi, journal bi bind na ne waa DIC, mu di Division investigation criminelle, tàmbali nañu seenub liggéey ngir leeral coow li ñuy wax ci mbiri contrat pétrole yi ci réew mi. Njiital Alliance Sauvons le Sénégal di Babacar Mbaye Ngaraaf moom la ñuy dooree. Journal bi nañu bu yëf yi soppikuwul, tey jii ci yor yor gi, maanaam 9 heures, ca la war a dem dikk jàkkaarloo ji ak gaay yi commissaire Ibrahima Diop yi. Keroog samedi ci ngénte lu mu nekkoon ci Géejawaay, fa la ko convocation bu Division investigation criminelle bi fekk. Ci police bu Géejawaay ca la ñu jaarale convocation bi. L'Observateur nañu moom Babacar Mbaye Ngaraaf nag wuute wuute ku ci xam lu bare, ndax yàgg nañu ko auditionné ci mbir yi. Ca OFNAC rek Babacar Mbaye Ngaraaf dem na fa juróom-ñaari yoon. La Sénégal nañu wax ji ñaar la: mbiru Petrotim ak mbirum rapport Inspection générale d'État bi senn te ñu ne waruta senn. Waa Division investigation criminelle ak gendarme yu section recherche dañoo séddoo enquête bi. Lu aju ci wàllu audition yi, waa DIC ñoo ko yore. Lu soxal wàllum technique bi, ñu teg ko ci loxoy section recherche. Coowal Aliou Sall ak Petrotim, Direct Info mi ngi ñuy wax ne Clédor Sène sulli na ci ay mbóot yu yéeme, ay révélation yu garaw. Ci xët mu njëkk Vox Populi, El Hadji Cheikh Bekay Kounta, xalifa général des Khadar, ma nga fa yëglu, yëkkati fay kàddu jëmale ko ci coowal pétrole bi ñuy wax ci réew mi. Xalifa bi di fa wax ne bari na ci àdduna bi ay réew yu tàkk yoo xam ne coowal pétrole moo leen taal. Waruñoo nangu baa ñuy seetaan ba lu ni mel di am ci Sénégal. Sénégal, ressources naturelles yu fi am, xalifa bi ne waa réew mi ñoo ko moom. Xel xalaatul it fantasiro gi pouvoir bi opposition bi nekkee di mujj ci musiba. Ba tey moom xalifa bu Njaasaan mi ngi ci enquête dina kay, ma nga fa yëkkati kàddu di dànkaf, nee na kenn amul sañ-sañu taal réew mi. Ci jamono joojee, ci jamono ji ñuy ŋawta ŋawte Aliou Sall ak BBC, Source A nee nañu Frank Timis moom ñettee ko ci wax ji la bëgg. Moo waral ba la moo dese woon a kës néew ci action ci wàll wi tolloon ci 30%, mujj na koo jaay. Journal bi dañuy wax njaay meek na mu demee ak it kan la ko jaay. Ki leen jaay ñoom ñëpp ba ñu leen di mbamb ci àdduna bi di journaliste BBC bii di Mayeni Jones. Yéenekaay bi di Source A mi ngi ñuy xamal ne ku ko soxla léegi ci am réewum di Nigeria fa nga koy fekk, ndax Mayeni Jones dem na, def na fi ñaari reportage yu ne weng nag laata muy dem. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, Source A ne ñu na noppalu te noppal boppam, ndax am nañu ay xibaar yu ñu nangoo ci ñu jege lool waa BBC. Nee nañu li tax ba Sénégal nanguwut a jël Pape Massata Diack yóbbul ko France mi koy laaj boobee ba léegi, looloo tax ba réewum Sénégal it xelam xalaatul di jël Mayeni Jones di ko jébbal Sénégal. Tuuma ci kaw tuuma, Libération nañu loolee mu am ci Sénégal, ndax ci jamono ji ñuy wax waxi Aliou Sall ak Petrotim ak Frank Timis, honorable député Farba Ngom moom fajar la xëy ak tuumay corruption. Journal Libération nañu bàyyiwul kenn, muy Abdoul Mbaye, di Mamadou Lamine Diallo, di Ousmane Sonko, ba ci Thierno Alassane Sall. L'Observateur nañu ci Thierno Alassane Sall moomee la njëkkee. Député Farba Ngom mayu ko dara, wax na ko ba wax ko loo xam ne bu moytuwul ci la ko àdduna bi di bàyyi. Bil yéenekaay bi démb ci télévision Futurs Médias, ci émission Face to Face, L'Observateur nañu fa la Farba Ngom waxee Thierno Alassane Sall luy tàkk. Dem na ba naan Thierno Alassane Sall am na féq la, day gëmloo nit ñi lu amul. Xanaa buy wax waxi transparence ak waxi leeraange, dafa fàtte ne man ak moom àndoon nañu dem ci benn kilifa, kilifa gu mag, kilifa gi jox ñu xaalis bu baree bari. Man jëloon naa, Thierno Alassane Sall it jëloon na. Farba Ngom ne su ko weddee dinaa wax kan moo ñu joxoon xaalis bi ak moom ñaata la ñu ko joxoon. Mu ne it yamu ca, ndax Thierno Alassane Sall yàgg na encaissé ay commission ci lu kenn yëgul. Abdoul Mbaye it, L'Observateur nañu jot na wàllam bu baax a baax ci kàdduy Farba Ngom yi. Farba Ngom nee na Abdoul Mbaye moo toog ci ndajem secrétariat exécutif national bu APR, kenn saxalu ko lem, kenn saxalu ko suukar, mu yëkkati loxoom ne dafa bëgg carte APR, dafa bëgg a bokk ci biir parti bi di APR, ndax président Macky Sall defal na ko loo xam ne baayam Kéba Mbaye mi ko jur sax mësu ko koo defal. Honorable député Farba Ngom, maire bu Agnam Civol, nekkoon Abdoul Mbaye bu defee nii mu def, deful yëfi gor, waaye na dem, àdduna ci kanamam. Ci kanamu Soleil national, président Macky Sall ma nga fa. Journal bi nañu keroog samedi dafa gontoon dem nemmeeku ji liggéey yu ñuy amal ci train express régional, mu di chantier yu teer yi. Waaye président Macky Sall ba mu visité bay ñibbi, mbégte mu rëy la àndal, ne la mu fa gis moo dal am xelam. Le Quotidien mel ne ku naan ko wax nga lu la neex, ne moom njiit réew mi Macky Sall keroog ba muy def visite de chantier ba demal boppam, xoolal boppam, gis na ne bor bi nga xam ne état bu Sénégal amel na ko entreprise yi liggéey ci train express régional, bor boobee dafa tax ba liggéey ba tàggatémbe, demul cëng dikkul mbaylaar. Bor bi mi ngi toll ci 60 milliards. Ñi ci L'Observateur, li leer ba leer mooy bu ñuy dégg ay milliards ci réew mi, ay ree la leen di def. Journal bi di L'Observateur dafa xëy def ab reportage bu yaa jëm ci ñàkk gi am ci réewum Sénégal, ñi koy dund ak jafe-jafe yi mu leen ëndel. Yéenekaay bi dugg ci biir réew mi, am ñu mu ca dajal, ñu yegge ko jafe-jafe yi ñuy dund te mu tukkee ci ñàkk gi. Ndakaaru la doore. Fii ci Ndakaaru am na ñu xamal waa L'Observateur ne ñoom 3 fan yu nekk benn yoon la ñu ci togg añ ndax ñàkk. Yéenekaay bi jóge fa dem ca Kolda, am fa ñu ko xamal ne ñoom mango la ñuy dundee guddeeg bëccëg, ndax moom la ñu am, amuñu leneen. Ca Touba it L'Observateur dem na fa, ñamu fa dajal li ñu ko xamal moo di ci koor gi weesu um nañu ba wari sumbi bu amul suukar la ñuy lekk, te bu ñu ko gisee am siiwee la ñu koy def.